Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu ci ndigalul sëriñ bi. Sëriñ baa ngi baal xaq ñëpp tey ñaan ñëpp baal ko xaq, di ndokkeel ñëpp ci xew-xew bi nga xam ne ci lañu nekk tey ak jaamu Yàlla gu mag gii nu fas yéene jëm. Mu dajale ay yëf yu bari, waaye bokk na ca nangoo jëfe ndigal, nangoo muñ, nangoo déggal ka nga xam ne moom nga war a déggal, muy Seydina Ibrahima alayhi salaam, digganteem ak boroomam ak digganteem ak njabootam nga ak la ca xew lépp, te mbooleem ñi fàttali lente fàttali nañ ko ba tey. Doonu tut lu yees lu ñuy laajte lu ko waral, ñu bari xam na ko. Yàlla na nu Yàlla jotale ci yool bi te may nu fekk ko ay ati ati at. Sëriñ bi nag mi ngi nuy gën a dénk yu bari, waaye yañ ca jàpp fas ko yéene yóbbu tey mooy ñaari tomb. Ba ca jiitu, ñu ragal Yàlla, mu feeñ ci suñ pas-pas, suñuy wax ak suñuy jëf, rawati nag suñuy jëflante ak suñu diggante ak suñu moroomi jaam. Jëflante bu rafet nag, jikko moo koy wommat. Jikko ju rafet, jikko ju rafet jooju ñëwoon nañ ci benn xakiim. Xakiim boo ko déggee mooy koo xam ne ay waxam bu bokku ci Alxuraan it, boo demee ci Alxuraan mën nga caa fekk lu ko niru lool, kenn du ko dindi. Dafa am ku ñëw ci moom di ko yéemal diw sàngam, naan moom boroomi kawtéef la. Kawtéef mooy ay kéemaan. Mu ne ko waaw, kooku lu mu def? Mu ne ko saa bu amee yitte te yàkkamti, day dox ci kaw jaww ji nu mu ko neexe di dem, ñëpp di ko gis, du nëbbutu. Mu ne ko loolu du kéemaan. Waxuma la picc yi, ficc yi, waxuma la ni ñu ëppante, waaye weñ mi nga xam ne mën na dal ci kaw nit du ko yëg sax, moom buy doxi salaam ci kaw jaww ji la jaar, loolu du kéemaan. Mu ne ko gisaat na keneen ki dëkk sàng koo xam ne moo gën a kéemaane ñëpp, moom nit mën naa daw ay xel ba àkk ndox mi, géej gi wala dex gi, waaye fa lay taxaw ba mu des kooku. Mu ne ko lu mu ci def? Mu ne ko bu ñëwee moo dox ci kaw suuf si la yemale, day dox ci kaw ndox mi nu mu ko neexee. Mu ne ko loolu du kéemaan di. Jëlal ab kopp rek sànni ko, sa kopp ko ank saaba rek sotti sànni ci kaw ndox mi, koppi café yii rek, lu géej gi yëngutu yëngu ci kaw la naan noonu, kon loolu du kéemaan. Mu ne ko luy kéemaan su loolu du kéemaan yaar yooyu yëpp? Mu ne ko kéemaan mooy koo xam ne digganteem ak nit ñi, yii may bëgg a wax dara du ko ca fekk. Diggam ak nit ñi dañ koy lor guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, noor ak nawet, mu xam ko ne degg teg ca tànkam. Li gën a wax dëgg bal bi ne pat. Ku mel noonu nag du lor kenn, jàppal bopp. Mu ne ko jàpp na ko. Mu ne ko du wax lu dul dëgg mukk, te kenn du wax lu dul dëgg fi moom mu di ko ca bàyyi. Sëñ Abdou Lahad Mbacké di xaruñu di doon xaritub sëñ bii, mas na yónnee ci Hadji Abdoul Aziz sëñ Mour Mamoun ñang ci xew-xew bu amoon. Ba sëñ Mour Mamoun demee, mu ne ko danaa ñëw Touba ndax maa ngi jëm Jolof fan yii. Ba mu ñëwee ba wax ba àggal, sëñ Abdou Lahad ne ko waaw, loolu loo ci xam? Mu ne ko damaa dañ ma man daal damaa defe ne ku ne Touba laa dëkk rek. Mu ne ko déet, sëñ Abdou, da nga baax rek. Nit mën na ne du ma wax lu dul dëgg ci sama làmmiñ, waaye du ma dégg sama lu dul dëgg moom kenn mënu ko am. Dëgg lay wax, ku ne sañ na koo wax, waaye dëgg dong lay dégg moom kenn sañu ko wax. Waaye kii xakim bi doon fàttalee du lor kenn, waaye du wax lu dul dëgg mukk, te kuy wax lu dul dëgg fi moom da koy weddi. Du sàcc, du jar. Jar mooy wax ca kaw, wax ci suuf. Du jëw kenn, du wor kenn, du tooñ kenn, du añaane kenn dara, du bañ kenn. Ne ko lii ku ko dunde boole ko ab xolam, diggante ma borom bi set na wicc, maanaam pas-pasam baax na, muy jëf yëfi nit, kookee mooy borom kéemaan. Loolu nag bokk suñ jamono rawatina ci. Nañ déglu yooyu bu baax a baax a baax, kenn ku ci nekk xool ñam dëkkal, wala mu xool boppam bala moo xool kenn ba xam moom loolu lu mu ci def. Su boobaa mooy borom kéemaan gu kéemaane, rawat ci jamono ji ñu toll. Ba ca topp te moom lay jeexale, sëriñ bi nee na nañ jublu ci liggéey yi te bàyyi xadaraat yi. Xadara bu tas ñu dem ci beneen, fuñ ngonnal bu jeexee ñu fudd ëbbali wutali feneen foo xam ne dañuy soog a lal. Nañ jublu ci liggéey bi, kuy bàyyi na dem bàyyi, ku doon liggéey na gën a góorgóorlu, Te bañ koo yàq, te bañ a wut alal kese. Dénk na ñaareel bi mooy ci alal la jëm. Nee nañ moytu alal bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax kat alal tële na ci juróomi barab, donte mën na lu bari. Bokk yi, alal mën na jënd ab lal mu mel na mu war a mel, ku ko gis yéem lal diw bi, waaye nelaw, alal mënut a jënd nelaw, mënut a jënd ay nelaw. Alal mënut a jënd ay nelaw. Am nañu alal ñu bari ñoo xam ne ñu tey jii bala ñoo nelaw faaw ñu naan dara wala ñu log dara. Xanaa bu alal doon jënd nelaw ñu mën caa jënd, waaye mën nañu jënd ay lal yu baax yu mel na mu war a mel, lal yoo xam ne sax bu ci nit ki tëddee daf koy fudd. Fudd mooy da koy bës, day bësal aw yaramam fépp. Waaye jënd nelaw moom alal mënu ko. Alal it mën naa jënd montar, waa ji balaa jóg xam waxtu yi muy jóg, waaye mënut a jënd guddi, mënut a jënd bëccëg. Alal it mën naa jënd ordonnance, waaye mënut a jënd ak wér. Alal it mën naa jënd téere boo xam ne day jàngale jikko, waaye mënut a jënd jikko ci boppam. Waaye alal it mën naa jënd lekk ak naan, nit ki lekk naan, mu jox kii lekk, kii lekk, kii naan. Waaye nag fexe ba nit ki bëgg a lekk, bëgg a naan, alal mënu koo jënd. Mën na fu bari, waaye tëli na fu bari. Kon sëriñ bi nee nañuy liggéey, seet lu ñu sàmmee suñu ngor ak suñu jaamu Yàlla, te ba ñu wut alal kese ak nu ñu ko mën a amee. Sëñ baa ngi ñaanal ñëpp, di ko tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kilifteef gi. Moom mii di sëñ Abdou Fatah doy na ci misaal sëkk ci nangoo topp kilifa. Su ngeen gisee julli gi agsi ba fii ci waxtu wii nii, daf ne Touba kat dañoo joxe juróom-ñeenti waxtu genn wàll, te xel xalaatut ñu julli di jëkk julli Touba. Loolu doy na sëkk am njàng ci kenn ku ci nekk topp kam war a topp, di ko déglu, bàyyee ko boppam. Julli gi li ko tax a wax nekk waxtu wii, sëriñ bii dane Touba juróom-ñeenti waxtu genn wàll lañ joxe, waaye nañ nekk ba wóor nañu ne julli nañ ba noppi ñu door a jóg. Foofu nag bind bu rëy ngi fi. Kon Yàlla moom, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ak képp koo xam ne yéene na ko te ñépp ko ko yéene. Sëñ Abu Baraka ba ci sëñ Muntaxa mi nga xam ne mujj gi ma ko mujjee tudd tekkiwut lenn lu dul taqdim mutaqaddim la am, taaxiru mutaqaddim am. Day jëmm joo xam ne bu ñu ko xasee ba tudd, sëriñ bi nee na moom bu ñu tuddaat kenn, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Te saa bu geesoo nag gis ñun ñi ñëpp ñu topp ci ginnaawam, sëñ bi topp ci sëñ Abo, mu topp ci, ñu topp ci ñun ñi ñëpp ci ginnaawam, di ko ñaanal moom mi ak gudd fan ak wér, ndax amal nañu njariñ. Te wa amma ma yanfau naasa fa yamkusu fil ard. Lii amal nit ñi njariñ dëgg-dëgg mooy lu fi yàgg. Lu fi yàgg nag misaal la ci rek ña nga xam ne ñoo ñu jiitu woon bu yàgg yàgg yàgg, ñi ngi fi bàyyi lu ñu jariñoo ba léegi si, te moom mi bokk na ci ñi nga xam ne ñuy jariñ suuf si la. Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal te wéral ko, te daje bi Yàlla bu mu doon suñu mujjug daje. Nawet bi ñu jublu soññee na ci, Yàlla na ci ak jàmm, tam doon nawetu jàmm, bañ a yàqal kenn dara, teel lool, am ndoxum jàmm, ñor xomm, te luñ ci jëlee it Yàlla na doon suñu muur. Ñeneen ñi fi jóge di liggéey leneen, Yàlla na Yàlla defal barke ak lu mën a doon. Yàlla na ko fekkee déwén te ànd ko wér ak man ak tal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jaaxle jeex na, xewal dikk na, Rafa Complexe yegsi na. Da nga am xew-xew di événement, moo xam muy wàllum diine, màggal, gàmmu, cérémonie religieuse, conférence wala xew-xewu njaboot, moo xam mariage, ngénte, nganale ak bépp xew-xew bu mën di doon, wóolul Rafa Complexe si lépp loo xam ne moo jëm ci commodité yu mucc ayib, jaare ko ci bâche yu ñoŋ yoo xam ni moom la ñuy jagleel bépp suñuy client. Bâche nu mu mën di toll, noo ko mën di yittewoo, am na fii ci Rafa Complexe. Bâche yu ànd ak sécurité, norme internationale yoo xam ne dëgër këcc la def, waaye nag ànd ak noflaay gu mucc ayib. Ak jamonoy nawet bi sax doo am jaaxle sa bépp événement. Waaye tamit lépp loo yittewoo ci xew-xew moomee, du jar ngay woo keneen, lépp Rafa Complexe mën na ko taxawu. Moo xam mu jëm si wàllum sonorisation, ay écran géant, climatisation ak li nga xam ne moo di décoration. Sièges yi nekk si biir bâche yi it di ay chapiteaux, des na ko amal nu mu gënee mucc ayib, ay sièges en cristal, waaye nag sièges yu mën a dalal gan yu gën a kawe. Seen i xew-xew yooyee ngeen di ànd ak Rafa Complexe, bu leen neexee mu nekk international, ndax Rafa Complexe ak Rafa TV dañuy lëkkaloo, man laa couvriral sa événement, diviser ko niveau international ak ci biir réew mi yépp ak ay image yu mucc ayib. Ngir bépp xibaar, ngir jot Rafa Complexe, mën ngeen a jokkoo ak ñun ci 77 433 39 39 wala 78 526 95 95. Avec Rafa Complexe, votre événement est entre de bonnes mains.